Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala seydina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñoo ngi nuyu mbokk yi yëpp, di leen ñaanal Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla nangu ñu suñu jaamu Yàlla, lépp li ci rëcc rëcc Yàlla ñu ko Yàlla subhanahu wa taala jégal. Su ko defee ñëwaat ci Al Khalifa TV, ñu bëgg a def nasiha rek ak mbokku jullit yi ci at bu bees bi ñuy waaj a dugg nii, mi atum 1443. Dañu jóge ci atum, ñu nekk ci atum 1442, war a dugg ci atum 1443. Kon ku nekk rek war na mën a bàyyi xel ne am na loo xamante ne weesu na ci sa dund, mooy ab at weesu at na ci la nga xamante ne moom la jot a dund. Kon nit ki yaa ngi gën a jege la nga xamante ne mooy sa dee. Waaye soo gisee ñu bari seen datu anniversaire su ñëwee rek ñoo ngi koy feete, sax xamuñu ne ñoom de ñoo ngi gën a jege la nga xamante ne mooy seen bàmmeel. Am na ña nga xamante ne lii des ci seen dund bariwul, am na ña nga xamante ne at moo des ci seen dund, am na ñoo xamante ne ay weer moo des ci seen dund, am na ña nga xamante ne ñoo ngi gën a jege seen bàmmeel, ay ñii 10 ans, ñii 5 ans, ñii ay ati at moo des ci seen la nga xamante ne mooy seen dund. Kon nit ki war na mën a def jàngat ci boppam, di xool li nga xamante ne moo jot a weesu, ndax def na ci la nga xamante ne lu Yàlla subhanahu wa taala gërëm la, wala moom wala dafa nekk ci la nga xamante ne mooy ay caaxaan. Pour man at bu bees bi ni dugg nii rek mu mën a defaat jàngat, wala mu mën a corriger waat la nga xamante ne moo weesu woon ci moom, mu doonoon ay njuumte pour mu war a góorgóorlu. Bu daanul woon taxaw la nga xamante ne mooy julli juróomi, bu nekkoon day taxawal julli juróomi daaw ko fonk ko woon, su jullee ñaar wala ñetti lii rek bàyyi yeneen yi, su boobaa mu mën a góorgóorlu ne at bi ni dugg nii de dinaa fas yéene incha allahu di matal la nga xamante ne mooy waxtu julli yépp. Waaw, bu nekkoon di dëngee ci diggante way juróom, mu jéem a góorgóorlu ne dinaa jéem la nga xamante ne mooy jéem a rafetal sama diggante samay wayjur, wala ña nga xamante ne mooy ay xaritam, wala ay ña nga xamante ne ñoom la nekkal, mu jéem a góorgóorlu pour mën a rafetal la nga xamante ne moo nekk seen diggante. Parce que kenn xamul ñaata at nit ki, kenn lii weesu la xam, waaye lii nekk ci kanam kenn xamu ko. Kon su nekkee yow xamoo ñaata moo la dese, sa am na ab at bu weesuwaat, wala am na ab at ba nga xamante ne dindi génnaat na ci la nga xamante ne mooy sa dund. Kon nit ki war na mën a xoolaat boppam. Waaw, nit ki war na mën a xoolaat boppam, parce que xamoo ñaata at moo la dese, xamoo ndax ay weer la, xamoo ndax ay bés la, xamoo ndax ay at la, xamoo. Kon dëkk comme te Yàlla subxanahu wa taala moo xam rek. Kon nit ki war na mën a góorgóorlu balaa dee di ko bett, parce que dafa doon loo xamante ne day bettaate. Kon nit ki war na mën a góorgóorlu ci wàllu boobu. Moo tax Yàlla subxanahu wa taala wax ne: yaa ayyuhal lazina amanu, yaa ayyuhal lazina amanu taqullaha wal tanzur nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullah inna Allaha xabirum bima taamaluun. Yàlla subxanahu wa taala wax ne: ay yéen yi gëm Yàlla, ittaqullah, ragal leen Yàlla, wal tanzur nafsun, te ngeen xool la nga xamante ne mooy seen bakken, ma qaddamat, lu mu jiital, min xadiw, ëllëg, wattaqullah, te ngeen ragal Yàlla, inna Allaha, naka Yàlla, xabirun, aju xibaar, aju xam lépp, bi ma taamalu, lu ñuy jëf. Waaw, Yàlla lépp lu ñu def rek Yàlla subxanahu wa taala xam na ko. Kon su ko defee rek nit ki dafa war a ragal Yàlla subxanahu wa taala, ba pare xool boppam, jiital la nga xamante ne lépp loo xamante ne moo jiitu, mu jéem a góorgóorlu, jéem a def lépp loo xamante ne lu baax la rek, lépp loo xamante ne yiw la rek mu nekk si. Parce que Yàlla subxanahu wa taala dafa soxla si ñun la nga xamante ne mooy ragal Yàlla. Kon képp koo xamante ne ragal Yàlla nekkuloon si moom rek, war a mën a góorgóorlu, war a mën a def kéemtulaay kattanam rek pour loolu mën a nekk si moom. Moo tax Nit ki comme te at weesu na rek, kon nit ki war na mën a xisaab boppam, mooy leen régler boppam. Moo tax Seydina Omar Ibnu Xataab radiyallahu taala anhu waxoon na ne, mu ne: xaasibu anfusakum, xaasibu anfusakum qabla an tuxaasibu. Mu ne nit ki na xisaab boppam lu jiitu ñu koy xisaab. Kon da nga war a régler sa bopp yow. Nit ki dafa war a régler boppam balaa ëllëg muy dem Yàlla di ko régler. Mooy lan? Mun saa chaque jour rek, bés bu nekk rek, na xisaab sa bopp, na xool lu ñaaw li nga defoon, ne ah, lii de li ma defoon lii tey, bés gi tey de, lii de jekkuloon, dama koy bàyyi. Waaye soo defoon lu baax rek, ne lii de comme defoon naa ko rek, sa lu baax la, dinaa ko mën a yokkaat. Waaw, noonu la nit ki di xisaabee boppam. Waaw, na jéem a góorgóorlu si sa wàllu julli, jéem a rafetal sa julli, ne ah, man de julli yi ma daa julli de, dama daan nekk di julli di yàkkamti rek, daaw ma teewlu si julli bi, mais tey moom incha Allah dinaa fas yéene di góorgóorlu di teewlu si sama julli. Lépp lu baax lu ma defoon rek dinaa ko jéem a yokk. Moo tax soo defee lu ñaaw, balaa nga avant nga tëdd rek, na xisaab sa boppam, xool la nga xamante ne mooy lépp lu jekk rek na nekk si. Moo tax yoon sallallahu alayhi wasallam waxoon ne, moo tax nit ki dafa war a sonnee juróom balaa juróom di ñëw, wala nit ki mën a gaawee juróom balaa juróom di ñëw, wala nit ki wala yittewoo juróom balaa juróom di ñëw. Waaw, moo tax yéen sallallahu alayhi wasallam waxoon ne ixtanim xamsan xablal xamsa, mu ne sababaka xablal xaramika. Mu ne nit ki dafa war a sonnee la nga xamante ne mooy ndawam balaa màgget di ñëw. Waaw, da nga war a gaawee sa ndaw, góorgóorlu sa ndaw, sonn si sa ndaw balaa la nga xamante ne mag di ñëw. Parce que loo mënu si sa ndaw rek, soo demee ba nekk mag rek doo ko man. Bu dee si wàllu liggéey, wala bu dee si wàllu jaamu Yàlla, wala lépp loo xam, wala bu dee si wàllu kattan, parce que kattanu ndaw ak kattanu mag bokkul. Waaw, li nga man si ndaw pour jaamu Yàlla, pour def ay nawaafil, pour góorgóorlu di jàng alxuraan, pour góorgóorlu di def sa wàllu liggéey, xam nga lépp loo xamante ne ndaw man na ko rek si wàllu jaamu Yàlla rek, ndaw ndax si war a góorgóorlu balaa mag di ñëw. Parce que soo demee ba mag rek, lu bari da lay dikkal, mooy feebar da lay dikkal, wala say yaram yi, sa kàttan, doo amati kàttan, doo amati dara. Kon war na mën a góorgóorlu sa ndaw balaa mag di la dikkal. Mu ne tamit wa six, mu ne wa sixataka xabla saqamika. Mu ne tamit na war a sonnee, wala na war a ga si sa, wala na war a gaawee si sa la nga xamante ne mooy sa wér gu yaram balaa feebar di ñëw. Gis na nit ki lu mu manul si wér gu yaramam, wala loo jëful sa wér gu yaram rek, soo demee ba feebar dikkal la rek doo ko man. Parce que feebar su dikkee si doomu aadama rek, doo amati benn kattan. Yow doo talati sax, bu doon da ngay jaamu Yàlla sax doo ko teewlu. Parce que lu tax? Parce que da am feebar bu nekk si yow. Moo tax soo mënee góorgóorlu si sa wér balaa la nga xamante ne feebar di la dikkal. Mu ne tamit wa hinaaka xablal faqrika, bi la Yàlla mayee alal, na góorgóorlu si sa alal boobu balaa la nga xamante ñàkk di ñëw. Koo si mën a dimbali, dimbali ko si. Loo si mën a def si lu baax, na def ko si lu baax. Waaw, sa bi nga Yàlla, bi la Yàlla subhanahu wa taala may richesse, góorgóorlu si loolu balaa ñàkk di ñëw. Parce que su ñàkk ñëwee rek da nga naan su ma yëgoon def lii, def lii. Moo tax lépp loo xamante ne lu baax la, yiw la, waaw, na war a dimbali doomu aadama, wala na war a tabax jàkka, wala na war a fekk ni ku xiif na dimbali ko, wala jàppale sa mbokk yi, wala jàppale sa njaboot, wala jàppale ñëpp koo xamante ne sa way jege la si yow rek, na jéem a góorgóorlu si wàllu boobu. Wala lépp loo xamante ne dañ si woote si lu baax, wala si daara yi, wala si lépp loo xamante ne lu yiw la rek, na góorgóorlu si bi la Yàlla subhanahu wa taala may alal balaa ñàkk di ñëw. Waaw, mu ne nag wa farahaka qabla saxulika. Mu ne tamit fi nga xamante ne yaa ngi am jot, waaye góorgóorlu sa jot boobu balaa ñàkk jot di ñëw. Moo tax fi nga xamante ne foofu la Yàlla subhanahu wa taala may jot, da nga war a góorgóorlu si jot boobu. Mooy lan? Wala na sonnee si jot boobu, mooy lan? Di si jaamu Yàlla, Wala na li nga war a jàng na jàng ko balaa ñàkk jot di ñëw. Ñàkk jot si ñëwee rek doo mënati jàng, wala booy jàng sax doo teewlu jàng bi ngay jàng. Waaye bu dee nag yaa ngi, Yàlla may na la jot si jamono bi nga xamante ne yaa ngi am temps, mu ne góorgóorlu si temps boobu. Mooy lan? Lépp loo man def ko si wàllu jàng. Dina kay ndaw góorgóorlu jàng, waaw, parce que ama ndaw dina am jot, na góorgóorlu nekk si wàllu daara yi, di góorgóorlu di jàng si wàllu xam-xam, wàllu liggéey wala leneen ak leneen balaa ñàkk jot di am. Mbokk yi, mu ne bii des na mooy wa xayaataka qablal mawtika, mooy na góorgóorlu si sa dund, wala na yittewoo wala na sonn si sa dund balaa dee di ñëw, parce que dee su dikkee rek da ngay rëccu naan su ma yëgoon. Moo tax fi nga war, fi nga nekkee si sa dund nii di dund, na nga góorgóorlu si sa dund. Mooy lan? Li nga war a jaamu Yàlla yépp, lépp lu la Yàlla digal na def ko. Waaw, Yàlla su la nee bàyyil lii na bàyyi, su la nee defal lii na def. Toppa ka nga xamante ne mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, balaa ëllëg rek nay rëccu. Waaw, moo tax nit ki war na mën a góorgóorlu si wàllu boobu, wàllu dundam. Waaw, jaamu si Yàlla balaa dee di dikk, parce que nit ku dee rëccu. Kon ku xam ne ku dee rëccu rek, kon war na mën a góorgóorlu si wàllu boobu. Sa dee mënul ñàkk, parce que kullu man alayha faan, fii kenn du fi des, ñëpp ay faatu, kenn du des fii. Waaw, léppay jeex. Kon su ko defee rek ñu wàll ñu góorgóorlu si at bu bees bu ñuy waaj dugg nii, jaamu si gën lépp loo xamante ne lu safaanoo la ñu nekkoon si rek, ñu bàyyi ko, dugg si la nga xamante ne mooy lépp loo xamante ne kuñ si fekk rek wala Yàlla subhaanahu wa taala suñu si xoolee rek mën ñu si gërëm. Kon ñu mën a góorgóorlu jaamu Yàlla subhaanahu wa taala, gën a jekkalaat toogaay bi, waaw, gën a jekkalaat toogaay bi. Kon su ko defee rek ñoo ngi jégalu di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala nangu ñu suñu jaamu Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.